Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi, di leen siyaare te di leen dolle ndokkeel ci weer wu tedd wi, te ñaan borom bi mu nangul ñu jaamu yi te jégal ñu rëcc-rëcc yi. Mbokk ma daan ca dolli ak tay-tay yi. Nee na bu ñu yem ci di ñaan njéggalug rëcc-rëcc yi kese, waaye nañ ci boole di ñaan mu jégal ñu tay-tay itam. Seetlu bu am maana la. Waaw, kon nag Yàlla nañ jégal lépp rek. Di soññ nag bu baax a baax ci ñu gën a bàyyi xel fan yu mujj yi nga xam ne ñooy xolub weer wi. Am na maanaa lool, ku ko mënoon da ngay maasale guddi yi ak bëccëg yi. Waaw, di jokkale rek, fa idaa faragta fansab. Loo lu daanu nga yëkkati la ca teg, la ca topp, dara bañ a sànku benn seconde, waxuma la minute. Waaw, kon nañ ko bàyyi xel te guddi yi tamit lu ci waay man ci xeeti jaamu yi nga xam ne moom lañ ci taamu, lu mu ca daan def lu nekk na ko yokk. Waaw, lu mu ca daan def rek na ko yokk. Kon loolu ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk mbokk yépp. Waaw, mi ngi tàggoo. Kon nag nañu gaaw njëkkante li ñu rawoon ci fan yu jëkk yi nga xam ne jombut, mën naa am, am na lu des, joxuñ ko àq ja ca jëmu yellool. Li ci des nañ ko ci jéem a dabaatal. Suñ borom, borom yërmande la, yërmande ji nga xam ne nag mooy ñuy jariñ tey ak ëllëg, mu defal ñu ko ñun ñëpp, ànd ak njéggal ak ngërëm. Waaw, xam naa ñoo ngi jéggalu ndax dafa mel ni sama jawriñ yu baax yi le, sama mag yi le, dañ ma sas kàddu yi ñu waroon a jàllale, ñoom ñu boole ko ne ma naa leen ko jottalil. Dina xaw a jafe tuuti ndax as ndonga su nekkoon ci seen gannaaw la rek, soo xam ne day taataan ci ñoom la ñuy rotal ngir man caa jariñoo. Waaye bu fekkee ne nag ñoom far dañoo jël lépp jox ma, xanaa ñu jéem nag. Ñaari wàll rek ci lañ ko jëmee. Benn bi mooy jëmm ji nga xam ne moom la ñu darajaale bis bi, Cheikh Mouhamadou Mourtada. Daañu ci wax rek ay baat yu gàtt ndax waxtu wi xat na. La ca topp xañ na mooy yenn ti tomb yu gàtt rek lu jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy jànkoonteel ci liggéey bi. Cheikh Mouhamadou Mourtada, jàpp naa ne ku dib jullit amel nga ko njukkal. Waxuma taalibe de, waaye ku dib jullit amel nga ko njukkal, ndax dafa liggéeyal lislaam ci anam yu baree bare. Liggéeyal na diine ci jëmmi boppam, ci jëmmam ak meloom ak i jikkoom, ba àgg ci foo xam ne waxuma la ku jaxasoog moom, waaye ku gis jëmm ji képp rek faaw ñaare dana am lu mu def ci yow. Ba ci ñi nga xam ne sax nekkuñu ay jullit, am na jeexit bu mu daan bàyyi ci ñoom. Waxtu wee xat moo tax duñ ci sori, waaye loolu mënoon nañ ci jox ay misaal. Liggéeyal na diine ci ay jëfam, waaw, yoo xam ne mënees naa wax ne jamono yam cay sóobu booba gis-gis bu sori la amoon, waaye day mel ni booba xel xalaatu ko woon, wala bokk lu muntoon a nekk la. Waaye moom xam na fa mu jëm, te it bu ko amoon dogu la, ku dal la, waaw, ku teey, waaye nag bu xasee jàppit nag du bàyyi, ndax leer na ko ne mu ginnaaw leer na ko ne fi mu jëm foofa la, gàllankoor gu ko ci man di fekkit nangu na ko dékku. Xeetu coono yu nekk rek daj na ko, ndax Azhar rek mën naa wax ne ba mu koy sos ca Sénégal, jamono booba xalaat yu baree bari fi ne daanaka sos école arabe mook sos daara yi tubaab ñooy daanaka ñoom la, moom la ñemale woon. Waaw, ndax foofa la xel yu bari tolloon. Waaye fi mu nekk nii tey, macha Allah, gis nañ meññet mi. Foo dugg ci biir Sénégal da nga ko fa fekk, da nga fa fekk ay imaam ak i jàngalekat yoo xam ne ñu ci bari dañ lay wax nañ ci Azhar lañ génne. Mu topp ko ba ci bitim réew, boole ci nag jóg di dox, maanaam la muy def ci biir réew ma mu génne ko ci bitti. Jëmmam kese dafa doy ab soññ, dafa doy am njàngale, waaye mu boole ca nag, macha Allah, alalam, xalaatam, ay ndigaleem ak i tereem, yooyu yëpp, macha Allah, mu liggéeyal ci diine ji loo xam ne tey ñun ñëpp ñu ngi ko jariñoo, ñëpp a ngi ko jariñoo. Kon nag amel nañ ko njukkal, ñu ngi ñaan suñu borom daal mu fayal ñu ko ngën ji pay. Waaye bokk na nag ci liñ ko njukkalee, lim ñu fi bàyyil nag ñu sàmm ko. Waaw, loolu mooy njukkal gi ëpp doole. Waaw, nga xam ne li mu bëggoon, la ko la taxoon, la ko xañoon jàmm, at yaag coono yaag xat-xat yaag lépp mu te teewutoon muy jóg.
Boo xoolee fi mu tolloon ci ay at di dugg ci avion, di yéeg ak a wàcc ay saxaar ak i nangam ak i nangam, loola wax dëgg Yàlla la ko ko jaraloon war nañ koy bàyyi xel waxtu nekk. Waaw, wax nañ ne am na at moo xam ne dafa jóg di tukki, damaa xamut fii la wala faneen, ñu yërëm ko lool daal ci coono yi, waaye ginnaaw xas na jóg rek moom naka daawul dëpp. Bi mu ñëwee Yàlla dafa am ku tuub ci tukki boobee, wala ci benn bis am ku ca tuub, mu ne waaw sàllaaw lii rek jaroon na jóg, waaw lii rek jaroon na jóg. Kon macha Allah, nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax te jéem a góorgóorlu àndandoo sàmmal ko ndono li. Bu dee ci wàllu jafe-jafe yi, ñett rek laa ciy tudd yoo xam ne it lu mat a bàyyi xel la. Ñi ngi tudd gone yi, sëñ bi wax na ko, ñàkk gu ñàkk a bokk ci mbir mi. Waaye man benn jafe-jafe laa ciy tudd ci li ma jàpp ne moo waral, bokk na ci li ko waral, ndax man xaj na yu bari la, waaye benn képp laa ci tudd. Benn boobu mooy jafe-jafe làkk bi, làkk wi. Gone gi nga xam ne li tax gone yi fi ne jataay yii du leen ñor, liñ fi wax dañ ci dul xam dara ñaari. Léegi nag jataay, toog ci jataay boo xam ne bii 10 minute képp la te lañ fa wax xamoo ko, loola day diis ci yow, waxuma laa bu dee nag luy wax luy doon ay waxtu. Léegi nag man waxtu wu ne dama koy jàmbat di ko jooy te du ma noppi di ko yëkkati. Ay waaye nañ dimbale suñu njaboot gi ñu dégg suñu làkk yi, nañ leen jàppale ngir Yàlla. Man damaa defee ne tubaab bi terewul wenn waajur ne ko nag fii kenn du fi làkk wolof, kenn terewu ko, terewuñ ñu làkk séeréer, terewuñ ñu làkk suñu làkki bopp yi. Waa ngir Yàlla lu tee ñu jàppale suñu njaboot gi ba bu ñu leen bëggee jàngal diina ñu wax leen ko ci suñu wolof yi wala suñu làkku bopp, wax wu leer naññe. Ndax waajur wi nga xam ne déggut làkku réew mi, nga xam ne doom ji moo ko da ngay wax sax sa doom di la jubbanti, nga bëgg a wax ak moom ci diina ci làkk woo xam ne dégguloo ko, bëgg koo yar ci làkk woo xam ne jekkuwuloo ko, loolu jafe-jafe la. Sa làkk wi nga jekku nag man ko ci bu wér a wér, nga xam ne moom mën nga ko jàngal. Waaw, bu ma sañoon ñu di ko bàyyi xel baax a baax, ndax jafe-jafe bi lu ci bari foofu la tàmbale. Yow bala ngay def ci moom dara day fekk nga am baat yooyu jëfandikoo, yoo mën a jëfandikoo ba man koo àggale ci am xelam. Su dee nag da ngay taxale nga xam ne dalay xeeb ci làkk wi, soo ko ci bëggee jàngal du sotti. Kon te lu yomba yomb la, loo xam ne soxlawut xëy soxlawut gont, biir kër gi dee ko nañ koy wax suñu làkk. Yow booy wax ak moom dee ko wax ak moom, wasalaam jeex na. Waaye léegi nag fi nekk nii suñ bëggee ñu ñëw bokk ci jataay yii di bokk ci liggéey bi te li ñuy wax ak ñoom duñ ko xam, ndax man bu may wax damay taqale, moom it buy wax day taqale, loola mu dem ak ña nga xam ne buy wax day féex, buy wax ak ñoom day féex, foofa lay gën a sawar. Kon nañ góorgóorlu ci làkk bi te xam ne ñàkk a dégg làkk man nga ne daanaka yaa ngi ñàkk lu baree bari, ndax yow daanaka ñàkk nga sa bopp sax, booy xool ñàkk nga sa bopp, ndax ci làkku jàmbur nga gën a làkku jàmbur nga gën a jekku bay lijjanti sa dund ci sa làkku bopp yi nga xam ne say bokk sax léeg-léeg nga jokkoo ak ñoom jafe-jafe lay doon. Loolu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel baax a baax. Ba ca toppaat mooy dama gis ne dañoo xaw a sàggane yi tamit suñu mbokk jullit yu yees yi, tuubeen yi, ñoom i tamit ñaare dañuy ñëw ànd ak seen pësteef, suñ dikkee tudd ñaari baati seede yi, macha Allah, ñu soppi tur yi, waaye buñ fa jógee wasalaam daanaka amatut leneen lu leen tënk ci biir mbooloo mi. Loola it nag jafe-jafe la bu rëy boo xam ne mat naa defi ay xalaat ak i jàngat, seet nuñ leen di téye ba nga xam ne ñoom liñ def ci ñoom diine ji ñuy dugg si daañ ko dundal ko, fexe ba tamit ñu jaar ci ñoom ba tasaare ko, ndax su boobaa ca la doon gën a yombe. Loola kon dañuy seet lañu bare bare dañuy tuub ren, waaye buñ fi xasee ñëw benn yoon balañ leen a gisaat Yàlla xam, wala buñ xasee wane gannaaw kenn dutu xam ci luñ nekk, te loola mën naa indi sax yeneen ak yeneen. Beneen ba ci toppaat ngir tëj nag rek, waxtu waa ngi ñëw. Dañu seetlu ne jataay yu mel nii ñu bare bari ñi fiy ñëw ci bu bisub xew amee, léeg-léeg day mel ni duñ xam lu leen yëkkati. Boo leen laajoon lu leen indi day mel ni mënuñ la koo leeral. Lu tax ma waxee noonu mooy yow dañoo woote ne dañuy waxtaan ci nangam, ñu baree baree bare fi nekk nii ci ñiy ñëw ci bis yu mel nii, barab bi ñuy waxtaane duñu fi jaar, duñu fi jaar, maanaam ña nga ca biti, ña nga ca mbedd ma, ña ngay dajaloo ñett fii ñaar fa leen. Su ko defee waxtaan yooyu day mel ni moo leen gën a ñor ci li ñu woote dëgg-dëgg. Fi mu nekk nii manees naa wax ne tekk ji boo déggee, boo gisee séeréer ñi ne tekk fi mu ne dañoo xiif.
Bu fekkoon ne waxtaan wi guddi la, fi mu nekk nii duñ la may jàmm, duñ la may jàmm. Su ko defee kon léegi loolu yow jataay bi mën nga cee jaare ngir jàng sa diine lu baree baree bare, mën nga cee xamee yi ñu doon waxtaan ci gannaaw lu waay réew mi ak nangam ki nangam, yooyu yëpp njariñ la yoo xam ne moo la tax a jóg ba noppi nag nga sàggane ko. Loolu tamit nag wax dëgg Yàlla lu doy waar la, ndax it nag mag day mel ne lu ko tax a jóg dëgg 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 da ko war a yitteel, da ko war a ñor, mu jox ko àqam. Waxtu wi xat na, kon dañuy tënk foofu di ñaan rek suñu borom mu dolli ñu daal tawfiq, ndax may nañu ko ba noppi, waaye nañu ko dolli ba nga xam ne fa ñu bëgg a àggale liggéey bi dañ ko fa àggale, te mbooleem xeeti jafe-jafe yi tamit mu saafaraal ñu ko. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.